محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër. Mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu Yàlla sunu Borom, tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu way daw yee ca barsax, Yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñu ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla suñu Borom dëgg dëgg ragal, góorgóorlu ci ay ndigalam tey war suñu ay tereem. Ñu delluwaat sant Yàlla bu baax bim ñu andi laatele weeru mag bu tedd wii. Ñaan ko moom suñu Borom tabaraka wa taala mu sopp loolu ñu mën cee def mbooleem lu baax, tam dimbale ñu ci mën a topp Yàlla ci mboolem xeeti topp yi nga xam ne jaam bi dana ko def diggam ak Borom subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla mu dimbale ñu ba mboolem lu Yàlla tere mbaa lu xaraamal lu mën a doon, Yàlla suñu Borom dox su diggante loola ba duñ ko def. Loola tax, mbokk yi, ñu nekk ay jullit xaqan, waaye bokk ci ña nga xam dañoo ragal Yàlla. Bokk jullit yi, bokk na ci jëf yi nga xam ne feetlu ko na lool ci weeru ngërëm, weeru mazid, muy weeru koor. Jëf jooju bokk na ci jàng Alquraanul Karim. Xam ngeen ne Alquraanul Karim, weer koor mooy weeru Alquran, ci la Yàlla wàcce Alquran. Kon dana yell ci jullit bi, saa bu weer koor ñëwee, lim daan jàng ci Alquran mu dolli ko. Maanaam bu doon jàng ci isib, mu def ko 20 mbaa kaamil. Jàng Alquran ci weer koor, xam na ne am na cafka goo xam ne moo ca nekk bu bokk tëj boo ko jàngoon ci lu weeru koor. Jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bu weeru koor daan ñëw, Jibril alayhi salaam da daan gaaral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alquran bi lépp. Nee na at mu jot daana ko defal benn yoon. Bii nag Yonent bi alayhi salaam, yoon bu mujj wii nag mooy koor gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj a woor, nee na Jibril ñaari yoon la ma gaaral Alquranul Karim. Kon loolu bokk lu ci dégg rek mooy ndeke kon bu weeru koor ñëwee, jàng Alquran dañ koy gën a taamu ci jàng lu dul moom. Moo tax gis nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor daan ñëw, liñ ko daan jàng ci Alquran sax da daan dolleeku. Sunu mag ñu baax ñi, su weeru koor daan dugg, kenn ku nekk da ngay gis yitte ji mu daan jox Alquran. Naka jekk dañuy yittewoo Alquran, waaye rawatina nag su weeru koor ñëwee, dañ daan ubbi seeni kaamil, dañ daan jeexal seeni waxtu ci jàng Alquran. Moo tax jële na ci, sax na ci ñu ne Imaamu Malik, Yàlla ko Yàlla yërëm te gërëm ko, wax na ni su weeru koor daan ñëw, dafa daan bàyyi jàngale xadiis, da daan bàyyi jataayu xam-xam yi mu daan def, waaye li mu daan jël nag mooy Alquran rek la Imam Malik daan jàng ci weeru koor. Imaamu Zuhri loolu lay wax. Zuhri dafa wax ni weeru koor ñëwee, weeru Alquran la. Nee na weeru koor moom weeru Alquran la ak joxew ñam, innama huwa qiraatu alquran wa itaamu taam. Kon mbokk yi, lii day firndeel am solo goo xam ne jàng Alquran am na ko ci, am na solo, am na ko solo ci weeru koor. Jamono bu ne la am solo, waaye rawatina weeru koor. Kon dana baax ci kii jàng Alquran mu di ko settantal, di ko teewlu bu baax. Loola mooy tax Mu mën a am jeexit ci biir xolam. Loolu mooy taxit mboolem yëg-yëg yi mu daan am yu bokkut ak yam war a yëg day daal di jeex ci moom ba set wicc. Alquran, xam ngeen ne mbokk yi, day saafara. Alquran, xam ngeen ne dafay leeral xol. Alquran dafa neex ci xol képp ku koy jàng. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne yaa ngi jàng Alquran, soo ko mënee na nga jooy, su ko mënut nee na na jéem a sax jooy jooylu, ngir na loola day firndeel neexit, day firndeel jeexit yoo xam ne diglu Alquran dana ko bàyyi ci xolu jullit. Firnde ji mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud nee na benn bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma jàngal Alquran ba léegi. Ma ne ko: ah, ndax ñeme na ma jàng Alquran ci sa kanam te yow Yàlla wàcc ci yow Alquran karim? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: damaa bëgg a dégg Alquran ci keneen ku dul man. Abdullah ibn Mas'ud nee na ma daal tàmbali jàng suuratu Nisaa. Bi may jàng ba ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax na. Nee na bi ma gëstoo fekk naa rongoñ Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wadd. Kon loolu day firnde ne Alquran karim, képp ku ko gëm, ni mu lay dollee ngëm, ni mu lay dollee dal, noonu la lay dolli it ak jeexitalu ci waxi suñu Borom bi mag ji mooy Alquran karim. Mbokk yi, jàng Alquran li ci nekk ci tiyaaba nekkul feneen. Lépp lu doomu aadama di jàng ci aw làmmiñam te jublu ci jaamu Yàlla, Alquran la ci gën, moo ci ëpp gi ak pay. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng ci Alquran, képp ku jàng aw xaraf, aw xaraf ci Alquranul karim, nee na kooku Yàlla dana ko fay aw yiw. Te nee na yiw bu nekk nag Yàlla da ko fulal 10 yoon. Daal di wax ne bu leen jàpp ne alif laam miim, nee loolu ñett la, loolu ab baat la. Yonent bi mooy wax ne mu ne alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Alif boo jàng ci Alquran, Yàlla may la ci 10 tiyaaba. A mbokk yi, loolu xanaa loolu li gën a néew, 10 mooy li gën a néew, waaye ad'aafan mudaa'afa moom loolu Yàlla rek xam nu toll. Te Alquran karim, mbokk yi, ñii xëy di wàcc ay kaamil, ñii xëy di jàng 20 isib, ndax am benn jullit yéenewul boppam tiyaaba ci toll nii? Xëy suba ba ngoon jot laaloo téere Yàlla. Subhanallah wa bihamdi, loolu dara gën ko xam. Fatiha sax bu dee mën nga ko, saa boo koy jàng nangami yoon, yoon wu nekk fay boppam, Yàlla xam na ko. Kii mën ku lul Fatiha laa wax, bu mu jàpp ne mukk moom bokk ci ñuy war a jàng Alquran, ne jàpp ne Fatiha jooju nga koy jàng yoon wu nekk ak pay ko ci Yàlla. Te Fatiha bokk la fa nekk ci xaraf bari na lool, te xaraf bu nekk Yàlla la ci bindal 10 mu gën a di gën a ñëw. Bu dee weeru koor nag moom Yàlla rek xam nu muy toll. Mbokk yi, loola ci Alquran rek ko Yàlla def. Alquran karim, yow mi koy jàng, yëgal ne Alquran day yëkkati ay gaayam ci daraja ju kawe. Alquran dana fekk koo xam ne ku suufe la, mu yëkkati la ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na Yàlla suñu Borom téeréem bii dana ci yëkkati aw nit ca kaw, waaye téeréem bii dana ci wàcce ay nit ci suuf. Am na ñoo Alquran leen yëkkati, njëkk Alquran kenn xam leen woon, waaye ba ñu amee Alquran tax na ñëpp xam leen. Am na ñoo xam ne ñu xamoon nañ lool, waaye ba ñu nekkee Alquran kenn xamatu leen. Kon mbokki, Alquran ci la Yàlla yëkkatee, waaye ci lay wàccee. Jàng Alquran day tax nit ki Yàlla boole ko ak jaamam yëpp gën a tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne mën nañu Alquran di ko jàng gën jaa rafet njàng yi, bu ëllëgee Yàlla leen boole as-safaratu kiraamil barara. Ñooñu ñi ne ñooy malaaka yi, ñi ne ñooy dëgg-dëgg daal ña Yàlla dogal boppam. Foofu la ko Yàlla suñu Borom taala di ko dugal, moom mi nga xam ne mooy jàng Alquran karim. Ki nga xam ne xelam neexut wala sax mën naa moom ndeysaan fere yi jëm fere ji bu baax, waaye yow bëgg na Alquran bëggin boo xam ne sax du xëy mukk te jël téere bi jàng ca la man, donte dana yeex, Te ijji ka boole, waaye ma ngi cee sonn ngir man. Kooku ñaata fay la ko Yàlla fay? Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki nga xam ne mi ngi jàng Alxuraan te fekk ne ba mu koy jàng ma ngi caa boole ci coono yu bari, Yàlla dana ko fay tiyaabay jàng ja, Yàlla dana ko fay tiyaabay coono jam sonn ba man. Kon mbokk yi, bu kenn xeeb boppam ci Alxuraan. Ku dégg lii te fekk ne yow Alxuraan daawoo jàng lu bari, jéemal dund gi. Nit ki deful ci àdduna lu gën, xamul ci àdduna lu gën, waxul ci àdduna lu gën Alxuraan. Kon mbokk yi jullit, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gaa ñi nga xam ne ñoo mën Alxuraan, bu ëllëgee Alxuraan Yàlla danaa leen: yéen ñi mën Alxuraan, jàng leen, jàng leen tey jii ci biir àjjana de. Da nga dugg àjjana ba noppi, Alxuraan ñëw di léegi ci biir àjjana ay daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla naan leen: fa inna axir ayatin taqra'uha wa manzilatuka fil janna. Fa nga yem aaya bi nga mujj jàng, Yàlla ne foofu mooy seen wàccuwaay maa la ci biir àjjana. Loolu ne mbokk yi lu rëy lu kawe la. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñee. Kon mbokk yi, nañu xam ni suñu dund gi du mën a neex mukk lu may dañ kaa laytaay Alquran karim. Suñu dund gi du mën a dal mukk lu may dañ kaa laytaay Alquran karim. Mbokk yi, du ñu mën a am jàmm mukk lu may dañu jël Alquran ko suñu kanam, mu di ñu wommat, di ñu niital fi war a jaar. Yàlla ñu Yàlla saxal ci Alquran, ñu di ko jàng, di ko jàngale, te lépp jëmmam ji tax na ñu ko làqal ñu ko foo xam ne yàq du fa àgg. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafart, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayt, wala maridan illa shafayt, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaghfir Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به.